Tànn gi ngay tànn jëmm ji nga xamante ni moom nga fas yéene nekkal ci sa àdduna. Mu nekk décision bu am solo boo xamante ni mën naa ni sax moo war a mën a jiitu kër ba ci sax sa première oto bi nga xamante ni moom ngay bëgg a jënd. Ndax mën nga tabax kër, takk jigéen andi fa, taj sa biir néegu sëy, sa biir kër sëy ba du neex. Moo tax coono bu bari lañuy daj ngir mën a am kër, te coono boobu dus ko daj ngir xam lan mooy sëy ak la ci aju ak naka lañuy yore jigéen. Du ngeen mën a bokk sax benn oto di tukki ndax du ngeen waxtaan. Pourtant am na ci góor ñoo xamante ni oto bi ñu jënd di ko dawal la ñu gën a yàggal fuuf iskama takk jigéen indi ko téye ko ci biir kër gi. Loolu nag boo ko xoolee ci benn côté, gouvernement bi daf lay forcer ci nga jàng benn téere ba pare def test, boo noppee dem jàng naka lañuy dawalee, boo paasee yooyu yëpp nag ba mu leer naññi ñu doog laa jox sa permis de conduire. Kon mu mel ni yooyu yëpp nag ay weeri weeri weer mën na koo jël ci yow. Te itam même gouvernement boobu tamit moo lay jox sa certificat de mariage ci ay simili yu néew. Mu xaw a mel ni sax oto bi nga xamante ni moom ngay dawal ci biti ci mbedd yi moom la gën a jox gëdd iskamaak ñun naka lay nekk suñu biir kër. Mu mel ni kon gouvernement bi daf lay jox benn téere boo xam moom ngay jàng pour mën a am permis, te du lay sax jox nga mën a jàng téere boo xamante ni daf lay mën a permettre nga mën a xam naka ngay nekkee ak ki nga tànn ngir mën a fas yéene sëy ak moom ngir mën a am sëy bu mucc ayib. Ba tax na am na ñoo xamante ni ñi ngi dund lu méttee métti jamono bii ci seen biir néegu sëy yi. Nga gis ni kon oto bi nga yor di ko dawal, boo xëyee xëy mu yàqu, da ngay dem jëndiwaat benn oto, waaye doo demaat di jàngiwaat naka la ñuy dawalee, ndax am nga permis, jàng ba xam naka la ñuy dawale ba noppi. Ki nga xamante ni dafa takk soxna indi ko ci kër gi nag te sëy bi doxul neexul, day daal di fase soxnaam immédiatement. Da ngay gis ni am na ñoo xamante ni dañuy demaat takkiwaat beneen soxna ci changé, au lieu que ñu xool saytu biir néegu sëy bi lan moo dox wala doxul, waaye déedéet. Kon mu nekk ñaari mbir yoo xamante ni seen différence mooy xam-xam. Kon tànn gi ngay tànn ki nga fas yéene nekkal, décision bu ama amam solo la. Moo tax suñu borom daf ci maandu ba yow yaay xool ki nga bëgg a sëyal nga dem tànn ko, ndax bu ëllëgee bu amee jafe-jafe di nga ko balaame. Gis nañ fi ñoo xamante ni seeni waajur ñoo leen tànnal soxna, bu ëllëgee bu amee problème da la naan man kat bëgguma ko woon waaye yaa ma ko tànnaloon. Waaye suñ borom it taxul mu seetaan la, ndax jox na la xel mooy mën a xalaate, jox la tamit ay boroomi xam-xam yoo xam ñoo lay guider, andi la tamit diine teg sa wet, jox la tamit ñoo xam ne ñoo lay mën a conseiller, jox la tamit ñaari waajur yoo xamante ni di nga mën di waxtaan ak ñoom. Waaye dangay gis ñu baree bari yii yëpp dañ leen di ignorer, jël seen décision yi bopp.